Mansour, beneen njeexital sax bu grève boobule am mooy ay fukki fukki camion yoo xamante ne dañu yeboon ay nag, dañoo càng ci frontière, jóge woon kon Mali, dañu càng ci frontière bi ca Kidira. Vétérinaire yi nekk ci grève nanguwuñoo kon def contrôle, joxewuñu ay laissez-passer, muy situation boo xamante ne, Fatou Abdou, li mu mën a jur mooy ndawalu nag boo moyul mën na ñàkk ci marché bi.
Waaw, mën na ñàkk te ñu ngi ci période gàmmu. Gàmmu partout mën nañu ko wax ci Sénégal, dem Tivaouane, Kaolack, nga ñëw fii ci Dakar, dem Touba, dem fépp, te dañuy jëfandikoo loolu nga xam ne wax nga ko muy nag bi. Donc c'est un problème. Mansour wax na ko sànq, quand on parle du secteur primaire, ñetti ministère la concerné: agriculture Aly Ngouille Ndiaye, élevage ak Salé Diop, ak ki nga xamante ne moom mooy Pape Sagna Mbaye mi ñu dénk jamono ji wàllu pêche. Donc muy ñetti ak mbir yoo xamante ne, ñetti secteur, ñetti ministère yoo xamante ne man jàppoon naa ne première fois di première semaine bi nga xam ne wax nañu ne dañuy banque seen loxo, ñu jot ci communiqué que ne jot nañu wax ak ñenn ñi, même si ñooñu ñu ngi door a jot li nga xam ne mooy seen ministère, que jamono ji dinañu am pexe. Parce que pexe bi li ñu koy yaakaar mooy li ñu doon wax fii ay grève, dañu fi toog ne grève yi dara waralu ko lu dul tey aujourd'hui c'est difficile pour que ñi nga xam ne ñoom ñooy jàmbat ñu am pexe, parce que amuñu premier ministre tey Sénégal. Et premier ministre doon na gën a baral mbir yi. Ñoom ñoo taxaw ne gouvernement d'attaque, gouvernement opérationnel très rapidement, c'est-à-dire bu ñu leen joxee ci saa si la ñu koy def. Et li ñu gis loolu la mooy juste après formation du gouvernement, juste après la ñu gis li nga xam ne mooy passation de service, juste après la ñu dem ci seen i ay bureau commencé liggéey. Ma jàppoon ne juste après ci la ñuy indi pexe ci jàmbatu ñi nga xamante ne 60 ans, c'est-à-dire plus de 60 ans, parce que 1960 ba tey ñoom ñi ngi xeex li nga xamante ne moom la ñuy jàmbat tey, muy ñu jox leen cër ci li nga xam ne moom mooy seen liggéey, li nga xam ne am nañ ko ne ay acquis, li nga xam ne également mooy seen i indemnité. Loolu tey ñu dem ba am ko, nga xam ne daanaka dañu ko toog am. Ki leen ko joxoon di Abdoulaye Daouda Diallo, ñu dénkoon ko jamono jo mbiri finance, ñoom ñoo xëy suba teel xamal leen ne loolu ñu leen digoon duñu leen ko def. C'est-à-dire que yabaate weesuwul loolu. Il faut que Sénégal nit amul lu dul kàddoom. Dama sax waxul kayit boo xam ne signé nga ko. On peut pas quand même toog autour d'une table avec des autorités, ngeen waxante li nga xamante ne moom ngeen di waxante, ngeen signé ko ci kayit, après nga revenir ne ñooñu loolu mënuma ko def. Alors que loolu ngay bañ a def, yaa ngi def quand même des dépenses yoo xam ne inutile, foo xamante ne tey xaajoon na ci ñooñu nga xamante ne ay pères de famille lañu, ay liggéeykat lañu, ñaanuñu, abuñu, dañu liggéey à la sueur de leur front. Xam ne lii quand même seeni acquis la, war nañu ko am, ñu koy xeex parce que syndicat la ñu am depuis 1960, ñu am acquis yooyu nga xëy suba teel bëgg leen ko xañ. Li muy indi mooy jafe-jafe yi et malheureusement askan wi kese ñoom ñoo ci loru.
Xam ne benn seconde. Camion yooyu nga wax noonu tax na dañu génn benn réquisition. Réquisitionné chef poste bu Kidira vétérinaire, menacé ko ak lépp lu loi wàcc ci sanction pénale ak disciplinaire, pour di ko intimider ak di ko bundu xatal. Bu leen tiit parce que vous êtes là pour les Sénégalais.
Mu ngoog, ñu wax nag ci napp gi ñuy napp ci anam bu dëppoowul ak yoon ci sous-région bi. 100 boo jël ci opération yi nga xamante ne moom la navire étranger yi di def, 35 yi jàpp 63 yi kese la ñu ci def ci anam bu dëppoo ak yoon ci zone de pêche yi. Loolee donte PSMA bi nga xamante ne kon moom mooy accord bu FAO tàmbali nañu ko. Loolee nag la muy firndeel mooy dañuy tere navire étranger yi ñuy napp ci anam bu dëppoowul ak yoon di ko wàccee ci suñu ay port. Loolee kon la ñu xam ne ci ab réunion bu coordination régionale pour l'Afrique, le Proche-Orient ak Méditerranée, ab ndaje boo xamante ne ni kii tey ci suba kon nañu ko tàmbali ci Ndakaaru. Ñoonu ci ak Nonko Bakayoko ak Mohamed Diaw.
Ndaje bi leen nag liñ ci namm mooy càmbaru tolluwaayu application PSMA bi di accord FAO yi ñeel ndogal yi réew yi nekk ci Afrique, Proche-Orient ak Méditerranée jël jaarale ko ci seen port yi ngir xeex napp mu jaarul yoon mi. Naam accord boobee di PSMA tàmbali nañ ko atum 2016, waaye napp bu jaarul yoon bi ba tey mi ngi fi.
Xool nan lañu mën a organiser suñu port yi pour mieux contrôler bateau yi nga xam ne dañuy def pêche INN di fa accéder.
Selon les
Soo jëlee ci yenn zone yi ñuy nappee yi, daanaka 35 jàpp 63 ci téeméer boo jël ci prise yi rek mooy napp bu jaar yoon. Ngir xeex napp gu jaarul yoon googee nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku itam ci waaxu Sénégal yi, moo waral ba kilifay réew mi jël ci ay ndogal yu am solo.
État Sénégal yokk na moyens yi si lu takku, moyens aériens yi, moyens maritimes yi pour di surveiller suñuy géej. Ndar ba Cap Skirring am nañ fa ay centres yu fa nekk yi nga xam ni ñi ngi intervenir tout le temps. Yooyu yëpp état Sénégal daf ko teg pour yokk moyen pour combattre. Ku ñu si mën a jàpp daan am na lu ñu mën teg sa kaw ba mën la dissuader ngay pratiquer pêche INN.
Ci fàttali, lu jege 80 délégué bàyyeekoo ci ay réewu Afrique, Proche-Orient ak Europe, boole kook yeneeni kuréel yu ne ci diwaan bi te yëngu ci wàllum napp gi, ñooy daje ci Ndakaaru ngir waajal réunion de coordination régionale ngir waxtaanee accordu PSMA bi.
Mu nga kon wàllub napp itam moo suux fan yi bari coow lool, navire yi nga xamante ne comme ñoom ay navire étranger di def wàllu pêche illicite, ñu koy ñaawlu.
Moo li tax ci suba manqué wax ci nappkat yi nekk Joal, Mbour ak Saint-Louis, ñu ngi attaqué jaraaf bu Soumbédioune ci li mu ni caas yi ñuy nappe bokk na ci li yàq napp mi, te nappkatu Sénégal yi ñoo koy nappe. Li mu wax am na wala amul ba tax na ñu bëri di ko attaqué. Ma ni leen boo weddee kàddoom na nga fay teg leneen. En tout cas nappum caas dañ ko mës di aaye Sénégal. Mais coow bi du loolu, parce que bu kii waxee lenn nga tëb attaqué ko, yéen ñu ngi leen di féewale. Te bu ñu leen féewale gën leen a pousse ci wala kaane nguur gi ni muy joué moo doy waar. Waa dama ne yow bu fekkee da ngaa bëgg a wàññi dund bi, da ngaa bëgg indi solution ci secteur primaire, looy wootee ndaje ca palais ba? Yow xam nga fii xisan wokk fa. Fii xisan mooy suñu licence yi ñuy jaay bateau étranger yi. Ñuy mbëkk suñu gaalu nappkat yi, ñuy dee ci géej gi. Ñuy def napp boo xam napp bu illégal la, non conventionnel xat yi. Respecté wuñu ñu te nu leen neex la ñuy nappe. Te bul fàtte ni Sénégal guddi yi ñu toll ñu ngi ci repos biologique. Ma ngi dànkaaf ministre bi wax lu jëm ci wàllu napp, nu mu tudd, Pape Sagna Mbaye. Chinois yi xam nañu seen méthode ak coréens yi. Jamono ji la ñuy potox ndollu di yow seeni malet. Bu mu leen nangul, bu mu leen accepté, bu mu leen recevoir, ay vampire yu géej lañ, dañ yàq suñu jën, duñ ko nangu. Ñu ngi veillé nag, xam nañu licence yi, xam nañu bateau yi fi nekk, xam nañu bateau yi stationné port te dawuñu, xam nañu bateau yi Alioune Ndoye sanctionné woon ndax napp gu bon, xam nañu bateau yi fi nekk ci exploitation illégale. Bu ñu leen gisaatee ñu soowu ci géej gi, man dem naa fa ma fa mujjee matul sax 3 fan. Bu ñu leen gisee xàmmee naa ci bateau. Dinañu dénoncer gestion ministre bi wax lu jëm ci wàllu pêche bi. Benn ñaareel bi ci des, aajuwul chercher de 12 heures à 14 heures. Yéen nappkat yi Joal ak Mbuur ak Tubaab Jalaaw ak Saint-Louis, bu ñu leen féewalee, bu leen xastante seen biir, bu leen soppali ko ay noon ci seen biir, parce que ñi leen di féewale ay politique lañu, loolu moo leen arrangé. Diviser pour régner. Bañ leen ko, seen xeex na nekk benn, mooy licence yi ñuy jaay étranger yi, bateau chinois yi di napp nu mu leen neexee, yeneen bateau yi di napp ni mu leen neexee. Coréens yi nag moom ñoo jël coupe bi. Ñoom dañuy napp di jaay bitim réew, di napp ba noppi stationné ci biir dëkk bi, ubbi fa seen ay boutique. Sewul pêche. Maire yi doon jaay ci marché yi jaayatuñu jën. Maire yi li ñuy jënd jën mënuñu. Coréen bi nga xam day jaay nag moom jëndul, day nappi. Bu ñuy jóg ci boutique am di jaay, boo ñëwee fekk mu defar ba mu baax mu koy jaay. Te benn Sénégal yi concurrencé wu leen. Ñu ni xiit ci marché bi, kenn jaayatul jën suñu maire yi. Loolu nag ñun état boo xam ni dafa jël lépp tey la ko ay étranger. Dëgg dëgg dëgg, c'est difficile. Li ndaje yi nii bëgg yàq xaalis la rek. Fii xisan xam nañu ko, naka nguur gi wokk na dindi licence de pêche mi jox étranger yi ba tax suñu nappkati Sénégal doon ay ndóol.
Justement Fatou Abdou, bu ñu nee navire yooyu le 35 jàpp 63% ci prise yi ñuy def képp moom moo légal, mënuñu ne suñu njiit yi xamuñu ko.
Xam nañu ko.
Xam nañu ko xam ko moom moo tax ñu def réunion. Xam ko moom moo tax souvent, comme ni ko Mansour waxee, ma fekk si ko foofu. Quand on parle de pêche, quand bu ñuy wax immigration clandestine, man mënuma comprendre ñu koy def ci ay rencontre ci ay hôtel wala ci ay rencontre ay palais de la République. C'est-à-dire que aujourd'hui li ci gën mooy dem sur le terrain, parce que boo demee Mbour, nga dem Joal, nga dem Yaraax, nga dem ci quai de pêche bu Yoff, boo demee laaj ñi nga xamante ne ñoom ñooy napp te mu doon seen liggéey, nga gis leen ni ñuy xëyee fajar dugg ci géej gi di fa togg sax añ ba nga xam ne moom la ñuy añee, nekk fa pendant des jours. Nga gis yow Khady, doo toog weer te defuloo journal boo xamante ne dégg nga des pêcheurs disparus, ñoo xam ne dañ ci ñàkk seen famille. Nga xam li ñuy daj ci seen liggéey foofu. Je pense que dem wax ak ñoom ci li nga xam ne mooy le problème de la pêche moo war a nekk le premier chantier bu jëwriñ ji nga xam ne mu lañ dénk wàllu napp bi. Beneen bi wax nañu ko, pêche illicite bi ko ay doomu Sénégal def Guinée Bissau yàggul, dañu cee teg loxo lu toll ci 68. Bu ñu waxee ne ci Afrique de l'Ouest, maanaam Afrique sowu jant, lu ëpp 1 milliard d'euros, 900 millions moom la ñuy ñàkk ci wàllu koppar, c'est le manque à gagner moom la ñuy am at mu jot ci li nga xam ne moom mooy pêche illicite bi. Ça veut dire que Afrique moom moo war a jël ses responsabilités, mais plus précisément Sénégal, parce que fii la ñu gis quand même ñu signé ay licence de pêche ak ay étrangers. Suñu ay nappkat di ko jooy suba ngoon guddeeg bëccëg. Jëwriñ ji ñu ko dénk muy ki nga xam ne mooy Alioune Ndoye, boo ko ci laajee amaana réponse ba mu lay jox sa doon réponse boo xam ne satisfaisante, wala réponse boo xam ne dina détaillé ci li nga xam ne moo jëm ci licence de pêche yooyu. Muy tey ji tey jën yi nga xamante ne da nga daan dem bi ci réew.
Naan da ngeen namm ceebu jën, tey boo fa demee ñooñu gën a jën yi jën, ñooñu dàq ceeb, parce que Sénégal gi la ñu koy jëlee, bàyyil ñu fi jën yi nga xamante ne amaana bëgguñu ko. Jën yu baax yi nga xamante ne tey pour nga jot ci tey mën naa ne baadoo la mënu ko lekk. Pour nga dem marché yor xaalis jënd jën bu baax, jënd ndugg lu baax, c'est tout un problème. Te dara waralu ko lu dul ñi nga xam ne ñoom ñoo jóge biti réew ñëw ci géej gi jël suñu ay jën napp ko dem. Suñu ay nappkat di def une semaine duñu gis jën, ñuy dem fu sori, amaana seen mbokk di leen gis, muy ñaari problème faatu ay ba pare ñun duñu am ay jën yoo xam ne moom la ñuy toggee. C'est un problème boo xamante ne bokk na ci pexe yi nga xamante ne jëriñ juñ dénk wàllu napp bi war na ko indi.
Ngoog Fatou Abdou, ñu ngi ci weeru octobre, weer bi nga xamante ne ci la Ligue sénégalaise contre le cancer di sensibiliser ci dépistage bu cancer du sein. Naka noonee la njiitu LISCA daal di addu jëmale ko ci ñi nga xamante ni dañu amoon wala dañu am cancer te ñu jëlee leen ca hôpital Aristide Le Dantec. Docteur Fatma Guenoune la mu xamle mooy ñooñee ci njàqare la ñu nekk, ñu onu ci ak moom.
Boobu dañ ko waroon defar, mais malade du cancer yi rek ñoo am problème parce que faj boobule moo dafa am ay pàcc yu bari. Donc loolu moo tax yëf yi redéploiement bi, toxu bi doy waar parce que ni nga ko précipité. Malade yi suñu jaaxlee fii la ñuy ñëw. Léegi ñun dinañu jéem a contacter seen docteur pour laaj leen fan la ñu war a dem, parce que ñi ñu waroon opérer kenn programmé wu leen. Donc yooyu yëpp ay difficulté la, te xam naa ne dina ñu ngi ciy wax ñu ngi.
Ngook ñu wax nag ci situation bu Burkina Faso, njiit ba fa nekkoon di lieutenant colonel Paul Henri Damiba jóge na ci pouvoir bi kon officiellement ginnaaw ay négociation, waaye nag am na ay conditions yoo xamante ne jot na ko teg capitaine Ibrahima Traoré mi nga xamante ni kon moom moo ko wuutu. La mu xamle mooy du fa def daanaka lu mat at. Ñu ondu ci ak Ndeye Khady Thiam Tall.
Le pouvoir ba changé foofee ca Burkina Faso ginnaaw bi nga xamee ni lieutenant colonel Damiba dal di daw làqu foofee ca Togo, dal dina nangoo démissionné bàyyi place am kii di capitaine Ibrahima Traoré. Moom nag mi ngi toll ci 34 at, nekkoon njiitalu corps bu régiment artillerie bu Kaya ci bët gànnaaru réew ma. Damiba mi mu wuutu nag mi ngi yegsi woon moom itam ca pouvoir ba ci ginnaaw bi nga xamee ni amal na fa ab coup d'état. Loolee sax nag daal dina tax ba mu daal di teg ay conditions yoo xamante ni ci la rek daal di mën a bàyyee bopp nguur ga. Bokk na ci ñu amnistier ko, niki noonu ay njegeñaaleem ak bépp soldat boo xamante ni daal di nga woon ànd ak moom. Waaye itam ñu daal di amal ab réconciliation nationale te respecté lépp loo xam ne jëm na ci ay élection yu mën a tax ba réew ma delluwaat ci jàmm gën gaa yàgg benn fan ci weeru juillet atum 2024. Ci seen wàllu bopp ñoom putschistes yi nag daal di nañu tam xamle ni kii di capitaine Traoré moom mooy daal di amal lépp loo xamante ni ñeel na yorinu ko réew mi ba ñuy tabb président bu yees bi ñeel wàllu transition bi foofee ca Burkina Faso. Daal dina itam xamal ni dinañu amal ay waxtaan yu yaatu fii ak gën gaa néew benn weer ngir daal dina taxawal boobee président, te xamle nañu tamit ni civil baax na, militaire itam baax na.
Mu ngoog Mansour, capitaine Traoré, comme nu ñu ko déggee, wax na ni fii ak benn weer dinañ fexe ba ñu am njiitu réew.
Day gént rek, day gént rek. Du ñu wax nit ñi ñaata nit ñoo dee ci xeex bi amoon bi ñuy daaneel ki mu fa remplacé. Doonoon nattangoom ci wàllu guerre, mu jàppale woon ko ci coup d'état bu amoon. Tey mu ñëw coup d'état. Coup d'état dafa yombee noonu, daaneel nguuru militaire dafa yombee noonu. Du ñu wax ñaata Burkinabé la ñu rey. Seen tenue yi ñu sol, seen ngan ngan yu ci kanamu askan bi. Mën nga dégg benn semaine bu ni nekkul ni rebelle yi dañuy jàpp ay Burkinabé di leen daggate ci village yi. Du ñu génn caserne yi ak capitale bi dem défendre seen peuple, bàyyi réew mi ak démocratie ak civil. Africains yi bàyyi français yi di leen lëmbaaje, di leen bati comme nen, di leen jaxase. Moom il est ngemb pour kii kan moo ko ngemb ku ne ci ginnaawam ki mu daaneel ñoo bokkoon lépp. Fatou, da ngay xool Afrique, yow da ngay rus. Nga dem Mali tey, koo wax mu tàccu Mali. Koo wax mu tàccu Mali. Un jeune de 35 ans, moins de 40 ans, ni moom léegi day génn ci français yi, pro Russie la. C'est-à-dire ku normal ak xam géopolitique ci àdduna bi ni mu demee, li français yi di doy waar doy waar yëpp. Mënoo ni dama génn ci pro français nekk pro russe. Loolu qu'est-ce que loolu mooy tekki lan? Mooy wan manque d'expérience bi ñu am, ñàkk xam seen avenir ëllëg ci nu ñu koy tabaxee ak ni ñu koy waajalee. Nga foog ni kooku am na lu mu contrôler ci réewam? Non, du tout. Bu Russie noppee ci Ukraine gi, dina teg ndawal foofu noonu, te bul xam ëllëg ak si biir nan lay répercuté woo ci yeneen réew yi nga xam, parce que Mali dafa yaatu. Nan lay répercuté woo ci yeneen réew yi nga xam ñoo taqaloo ak Mali. Coup d'état gi la ñu war a bàyyi.
Ñi jiite itam di soppi constitution bi, di def coup d'état constitutionnel, ñu war ko bàyyi. Xam nga, bu ñu demee ci réew mu am démocratie mel ni Sénégal, ñu naan ay troisième mandat, appellation wu troisième mandat, te constitution bi ne la dafa araam. Loolu dem ba toujours muy nekk débat, moo lay wane ñun dañu am problème. Tey kii di tax Burkinabé yi di tëbaka dal, nañu wax ñaata la ñu rey. Toujours damay poser question: coup d'état mënut a am lu dul tey kii Doumbouya bi nekk Guinée, bi muy def coup d'état, am na ay Sénégalais yu nekk fi yoo xam ba léegi ñu ngi jooy seen ay mbokk. Ñu rey leen rey bu bon, garder seen ay néew, ñu koy métit lu ñu bëri nekk fi Sénégal. Noonu la amee Burkinabé. Coup d'état bii nii nga xam ne ñu ngi ku nekk nga joxe xalaatam, ay xëy na sax ñu naan am na ñu naan français dañu ko cautionné, mais nañu wax ñaata Burkina bi ñoo fa dee. Te toujours sans compter rebelles yi nga xam ne wala ñi ñuy wax ay islamistes, ay jihadistes, ña nga fay teg ndawal. Chaque jour ñu rey nit ñi, dañuy dugg ci ab village, raaful lépp, taal fa, rendi nit ñi, rendi bu bon, sàcc seeni ak jur. Mais ñun noppeeguñu quoi pour génn ci yow gi ñu yow yépp ni ay xeetu colonisation bu bees la. Buy wane ni on n'est pas encore libre ni autonome. Ci wàllu dund, ci wàllu sañ-sañ, ci wàllu moom suñu bopp, ci wàllu politique, amuñu vision. Tey français yi dañu naan faax wala étranger yi, saa boo leen bëggee xeex, génne leen fa, ñu indi la musiba ak giitangaas. Moom guñu suñu bopp.
Fatou Abdou, sa xalaat?
Waaw, man école primaire laa doon dégg jamono jooju ñu ñuy wax ne ñu ngi ci 60 coups d'état en Afrique. Entre temps nag, boo ko dee xayma, kenn xamul nu mu toll. Et question bi ma doon posé mooy lan moo war a pousser peut-être les militaires ba ñu quitter les casernes pour dem pour bëgg a jiite réew. Alors wax ji moom mooy lenn: les militaires doivent rester dans les casernes. Nañu toog ca fa nga xamante ne moom mooy caserne yi, civil yi jiite réew yi, te aussi bañ a def li ñuy wax coup d'état constitutionnel. Afrique mooy continent boo xamante ne dañu bëgg nguur et aussi dañu koy bëgg ñiit ba mu jeex. Parce que lii ngay dégg fii, Afrique kese nga koy dégg. Am na ci yoo xamante ne tamit ñàkk gëm sa bopp la en quelque sorte. Parce que boo gëmee sa bopp, doo nangu étranger tout le temps ñu ne France moo ne ci ginnaaw, wala ñu ne États-Unis moo ne ci ginnaaw, wala ñu ne la Russie moo ne ci ginnaaw. Afrique ñoom ñoo war a jël seen responsabilité, et pour jël seen responsabilité, civil et militaire, kenn ku ci nekk fi nga war a yem nga yem fa. Ñuy dem ci ay élection yoo xamante ne urne bi moom mooy wax kan mooy jiite réew mi. Kooku jiite réew bi toog, bu toogee ba li nga xamante ne moom la ñu wax ci constitution bi mat, mu jël réew ma jox ko askan wi, ñu tànn keneen ki nga xam ne moom moo leen doy. Su ko réew Afrique yëpp doon def, je pense que du ñu am lii, parce que lii gàcce la ci Afrique quand même, Khady.
Mu ngoog, ñu dem ci seen rubrique seen xalaat.
Sëñ Yaxya Ndong, fii ci dëkk Buntu Bolong, Commune de Ndiaffate.
commune de Ndiaffate.
Fii la gone yi donc Donc xàll ko.
xëyee.
Mais li lépp ci biir tool bi la. Lii ngeen gis nii, fii lañ ko jëlee. Gis ngeen ndox mi ni muy tawee.
Tool bi nag bii nii la mel. Ba ca kër ga noonu la mel. Bii nekk na 8 hectares. Am naa ca kër ga presque 7 hectares yoo xam ne ñaari genn wàll xaal la. Yi ci des yëpp gerte la.
Waaw, yooyu yëpp dinañ ko seeti.
Yooyu yëpp noonu la def, incha Allah. Waaw.
Kon baax na.
Dañ ko def.
Fii nag neexut a ñëw ndax man sama oto baa nga càng.
Waaw, moom kay kéemaan la.
Dama doon ñëw waaye oto ba càng na.
Li am boo yemoon fii ne la man mi wax ak yow.
Waaw.
A'uuzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Waa di nuyu sénégalais yëpp, di nuyu aussi tous les sénégalais de la diaspora. Di ñëw si loo xam ne arnaque la, muy Dakar di Dem Dikk. Nga xam ne léegi da ngay fay 1 kilo de bagage à 500 francs. Même dans les pays développés, amul fenn fooy fayee transport bus, ah, ngay fay kilo de bagage, amul fenn. Sénégal rek la am. Te lii arnaque la. Déjà sénégalais yaa ngi sonn, nit ñi ñi ngi sonn, ah dund.